Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diina ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kaddu. Ñu koy faral di defee ak yéen ci actualité yi rek, muy xew-xewu jamono yi. Te kaddu yi tey yi nag muy kaddu yu naqarlu bu baax a baax, kaddu yi nga xam ni jóge na ci jëmm ji ñuy wax Wally Seck, gannaaw bu ko ministre de la culture demee seeti.
Ma lay feddali di la fàttali ni réew mi kenn mënu ko doxal sans Wally. Ci plan yëpp nag, réew mi kenn du ko doxal sans jaar ci Wally ci plan yëpp.
Muy kàddu goo xam ne si manees na ni insulte la, maanaam saaga la, ñàkk teggin la ak xeeb maanaam mboolem li ci réew mi lépp. Ndax yow koo xam ne yaa ngi judd ay 1980 jëm 85, boobaak léegi say 40 at bu fa lay ca la yem. Kooku bu Sénégal, bu fekkee Sénégal du dem sans moom, kon Sénégal dana yeex a dem. Ndax Sénégal bu dee xool Saint-Louis rek bi muy nekk ci première ville coloniale yi Sénégal yi 1638, boobaak léegi 400 at daanaka. Kon bu Sénégal dul dem sans Wally, kon Sénégal moo di ne du dem. Waaye nag lépp dara waralu ko, kàddu yu ñaaw yi li ko jural lépp mooy ministre de la culture. Ndax mbir boo ko yoree xam ko day gën, nga xam ko ba noppi door koo yor day gën. Waaye boo ko yorul, boo ko xamul ba noppi nag yor ko, mën na laa jural lu mel nii. Ndax occasion bi yaa ko yaa ko may Wally Seck mu wax ko ci sénégalais yépp. Teewul bu fekkoon ne tey woowoon nga ko téléphone, lii bu la ko waxee ci sa nopp doo dem ca moom ci nii. Waaye bi ngay demit mat nga ko bàyyi ak kilifteef gi ñu jox teg ci yow, ministère bi ñu teg ci yow, nga boole loolu yépp dem ba këram, sol lu correct, sol yére yu wolof, sol mbaxana, toog ci kanamam, mu ñemee taxaw, sol mbub t-shirt bu xonq, tubéy ju yëmbax, tontu la kàddu yu toll nii. Loolu kon ki ko yóbbee Sénégal mooy ministre de la culture bu Sénégal, tooñ sénégalais yépp. Te ñoom ñaar ñëpp nag war a taxaw jéggulu sénégalais yépp ci kàddu yi nga xam ni Wally Seck jaar na ko ci ministère de la culture wax ko sénégalais yi. Yii nag yàgg nañ koy nemmi ko ci yu mel nii ca jamonoy Sëriñ Petit Gallé ba naga ni si, ak yenn xeeti pièce théâtre yi nga xam ne ñenn ñi ngi koy def. Yooyu yépp muy ay message yoo xam ne si yu mel nii la doon junju, te fekk ne Sénégal moom du xewul noonu. Culture Sénégal bokk na ci culture Sénégal ak li ci gën a ëpp doole muy religion, dafa bokk ci culture Sénégal. Am ñoo xam ne danoo bokk ci ñi nga xam danoo denc histoire Sénégal, di ko yëkkati ak di ko nettali, di ko fàttali jamono ju nekk ci suñuy jaloo rek, suñuy manoo rek, suñuy maam ak seeni jaar-jaar. Yooyu ñooñu ñëpp dafa bokk ci culture Sénégal. Mais ñoom ñii lii nga xam ne moom la ñuy def muy tëgg ak fecc, loolu bokk na ci li gën a suufe ci li bokk ci culture Sénégal. Bokk na ci culture Sénégal, mais façon bii da cee gën a suufe. Mu am façon yu ko gën a kawe fopp nag, ñu ni ko fa ñukk dem tàmbale ci yi gën a suufe. Moo taxit ñu yëkkati kàddu yu suufe yi tasaare ko sénégalais yëpp, boole leen ko. Kon ñu ngi koy fàttali moom ministre de la culture ne lii mu def nii kenn yóbbewuñu ko lu dul moom. Waaye ñoom ñaar ñëpp fi mu toll nii, ku ci nekk ci ñoom war nga jéggulu sénégalais kàddu yi nga xam ni Wally Seck yëkkati na ko jëme ko ci Sénégal. Ndax koo xam ne yow bokk nga ci ñi gën a néew xam-xam ci Sénégal, bokk nga ci ñi gën a néewi at ci Sénégal, bokk nga ci ñi gën a ñàkk worma ci Sénégal. Ndax yu baree bare yoo xam ne si jot na fee jaar bi nga tàmbalee ak léegi, koo xam ne bi nga tàmbalee siiw ak léegi ay 2007 2009 nga tàmbalee siiw ak léegi, maanaam tooxi doona gu nekk def bokk nga ci ñi ko ci def. Kooka bu taxawee ni Sénégal mënta dem sans Wally Seck, te occasion bi mu ko waxee ki ko.